Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 139, muy numéro 139 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ak si woon nañ fi nga xam ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam xam wax na mbokk ya ne leen nag moom mooy yonent Yàlla Yusuf. Mooy biñ ñëwee ne ko ah ñun kat dañoo indi nag marchandise moo xam ne mu ñàkk solo la, kon nag jaay ñu rek te sarax ñu. Mu ne leen hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axihi id antum jahiluun, ndax xam ngeen li ngeen defoon Yusuf, maanaam dem dugal ko ca teen ba, ndiki noonu li ngeen defoon ca mbokkam ma, loola bokk na ca mooy tuumaal googu ngeen ko tuumaaloon ne moom moo sàcc te moom mbokkam sàccoon na te moom mbokkam moomee sàccul woon. Mën naa amit yeneen mbir yuñ defoon yoo xam ne alxuraan nettaliwu ko, ndax ci histoire bi fii mbir yiñ defoon bokku ci genn ñaawal goo xam ne gis nañ ñu ñaawaloon ko ci mbokkam moomu muy Benyamin, lu dul wax jiñ waxoon ne in saraq qaalu in yasriq faqad saraqa axun lahu min qabl. Kooku tuumaal la ni moom bu fekkee daa sàcc am na ku ko njëkkoon a sàcc, mooy mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay. Xam nga ne nit nga tuumaal ko ni kon ñi sàcc yàgg na ci ñoom, nga xam ne seen mbokk yu njëkkee sax dañ doon sàcc, kon moom mi kay kon sàcc la, loolu ci boppam tuuma ju rëy rëy la. Amma jàpp gi ñu jàppoon Benyamin loolu moom du woon seen erreur, parce que loolu pexe la moo xam ne yonent Yàlla Yusuf ci boppam moo ko defoon. Waaye nag mën naa am alxuraan tuddul détail yu Benyamin moom lu bari, ndax alxuraan buy tudd ab histoire ñaare du tudd lépp, day am yum ci soxla rek, yam bëgg a ñu jariñoo ci rek, yooyu lay indi, ca des da koy dindi. Loolu la yonent Yàlla Yusuf nee na liin daal xanaa kon Xam ngeen li ngeen defoon Yusuf ak mbokkam ma ci jamono ba nga xam ne yéen a ngay def jëfi réer. Ñu daal di xam ne kii mooy yonent Yàlla Yusuf, ndax ñoom ba ñuy def loola xam nañ ne booba kenn fekkewu leen koo xam ne tey mën naa ñëw di leen ko nettali. Kon yonent Yàlla mañ Yusuf mañ ko defoon rek moo leen mën a taxaw nii di leen ko wax. Moo tax ci saa si ñu daal di koy njëkkantewu ne ko ah, qaalu a innaka la anta Yusuf, mu ndax yow yaa Yusuf? Booba moom bu ne woon déedéet, liñ koy njëkk laaj mooy kon noo def ba xam luñ defoon, parce que ñoom dong ko fekke woon. Waaye mu ne leen qaala ana Yusuf, man mii maa Yusuf. Booba nag ñu xam ne kon ñoom yàqu nañ. Mooy ndekki kon pexe yañ doon def ba jàpp ne lépp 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 mat na, ndekete woote ñoom ñoo ci daanu. Dañ naan kàmb gam gañ ko doon gasal, ndeke woon ñoom ñoo ci daanu. Loolu nag mooy mbiru borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, léeg-léeg borom bi mën na lay jaarale ci ay xeetu natt, ay jaar-jaar yoo xam ne ci say noon lay jaar, wala ay nit ñoo xam ne dañ laa iñaane jóg di la yàqal, nga gis ñuy defi pexe benn par benn, di teg seeni plan benn par benn, ndeke xamuñu ne plan yooyu ñuy teg ak pexe yooyu ñuy def ñoom ñoo ci daanuwaat. Ndax borom bi tabaraka wa taala moom kenn kenn munta def say pexe ba du ko xam, kenn munta def say dugg-dugg ba du ko xam. Te moom boo jógee di xeex ak koo xam ne moom borom bi tabaraka wa taala daf koo bëgg, moom borom bi kooka lay jàppale, ne la nag aha da ngay defi pexe, bismillah, defal ci sa pexe yooyu noonu. Booy defee ba jàpp ne yaa ci nekk, ba jàpp ne kee moo ci war a daanu, yow la ci daanee nga dugg ci. Looloo tax bokk na ci li gën a gaaw ci yàqal nit ki mooy nga fekk jaamu Yàlla boo xam ne jaamu Yàlla bu baax la, koo xam ne mi ngi jéem a dund alquran ak sunnaam, tooñul kenn, di woote ci yoonu Yàlla, nga ñëw ne danga ko fakkastal. Loolu boo ko defee yow sa bopp la ngay def ci ay pexe ngir fakkastal ko, yow sa bopp yaay jékki-jékki daanu ca te doo ko yëg. Tooñ ci boppam moom Yàlla da dul faral koy tooñ. Ma ne la même jaamu Yàlla bu baax bu baax ba baax a baax, bis bu tooñee Yàlla du ko faral. Ndax Yàlla kat moo ne, moo wax ci xadis boo xam ne yonent bi nettali ko ci xadis boo xam ne xadis qudsi la, ne yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu baynakum muharraman fala tazalamu. Yéen sama jaam yi, man Yàlla dama araamal ci sama bopp ak tooñ, ma def ko mu doon lu araam ci seen diggante, kon nag bu leen di tooñante. Kon Yàlla moom ci boppam du tooñ. Te xam ngeen ne faral kuy tooñ ak tooñ la, faral kuy tooñ ak tooñ la. Moo tax Yàlla du far mukk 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 ci côté kuy kiy tooñ. Yàlla du faral kuy tooñ. Ñu baax ñi te ci ña ca gën a baax daa bokk ca nañuy baaxe mooy bàyyi tooñ, doo tooñ kenn. Waaye ku ca seytaane man ba dugal la ci tooñ, bàkkaar boobu noonu mën na laa yàqal loo xam ne yow Yàlla rek a xam fu muy toll. Kon daa bokk ci tawfiiqu Yàlla ci jaam bi, Yàlla def ko mu doon ku sori ak tooñ, nga xam ne dara ci tooñ mbokkam moom du ko jéem a def, du tooñ kenn, du jël àq kenn, ci ak dëgg lay dox, ci ak maandute lay dox. Léegi nag ki nga xam ne moom tooñu la, yow nga ñëw di ko tooñ, moom mi ñuy tooñ Yàlla da koy jàppale, même bu doonoon sax ab kàccoor. Askuma nag mu doon nag koo xam ne ko Yàlla bëgg la, koo xam ne ma ngay góorgóorlu ci la Yàlla indi. Kooka nag yow nga jël ko di ko tooñ, di ko bunduxataal, di ko indil ay jafe-jafe ci loo xam ne tegoo ko fenn, kooku xam nga ne yaa ngi ci dansé boo xam ne Yàlla rek ko xam, te boo muytuwul Yàlla fayul ko. Kon boo dee xool fii Yàlla àtte na diggante yonent Yàlla Yuusuf ak mbokkam yooyu, ginnaaw biñ ko dugalee ca teen ba, indil ko jafe-jafe yi yépp. Tey ñi ngi nii ci kanamam, dem ba yëg ne moom yilif na leen te yëguñ ko sax. Nga xam ne tey bu ko neexee mu tëjlu leen léegi ñoom ñépp, mbaa mu fayu. Ndaw gàcce gu rëy. Kon lii yow mi nga xam ne danga bëgg doon xaritu Yàlla, nang ci jariñoo ne kon na bokk ci saw yoon bàyyi tooñ. Dama bëgg xaritoog Yàlla, dama bëgg doon ko jege Yàlla, dama bëgg am mbëggeelu Yàlla, waaye fas yéene di tooñ ay nit, awagoo ca yoon wa. Parce que booy tooñ nit rek mooy yaa ngi fakkastal sa bopp te yëgoo ko. Tooñ moom baaxul, Yàlla du faral kuy tooñ te Yàlla bëggul kuy tooñ. Inna Allaha la yuhibbu zalimin, Yàlla bëggul kuy tooñ. Kon nag nanga ko moytu, na bokk ci yoon wi ngay doxe boo bëggee xaritoog Yàlla, muy lépp luy ak tooñ nanga ko sori. Tooñ googu nag day gën a garaaw bi de daa jëm ci koo xam ne jaam bu Yàlla bëgg la, kooku musiba la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne xadis qudsi la, mooy Yàlla ko wax ne man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Képp koo xam ne danga maa noonoon sama xarit, mooy wali boo xam ne koo xam ne dafa dem ba Yàlla bëgg ko, nga dem noonoog moom, nee na déclaré nga ma guerre. Parce que Yàlla moom lay faral de, ndax moom moo nekk ci dëgg, tooñu la, yow yaa dem tooñ ko. Moom tooñu la, yow yaa dem tooñ ko. Tooñ goo nga ko tooñ nag, tooñ nga ko waaye tooñ nga boroomam. Ah, booba nag loola ci fekk ne la neex. Ñii ne ko a innaka la anta Yusuf? Qaala ana Yusuf wa hada axi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Mu ni leen man maa Yusuf, sama rakk jaa ngi nii it muy Benyamin. Suñ borom bi moo ñu xéewalal ay xéewal. Daan ne leen képp koo xam ne ragal na Yàlla te muñ, Yàlla du sànk mukk payuk ñi nga xam ne dañuy dox di rafetal. Bi ñu waxee loo, bi mu leen waxee loo ne qaalu tallahi laqad aatharaka Allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Yow de nag wax dëgg Yàlla nag ñoo ngi waat ne nag Yàlla gënale nañu ci ñun ci suñu kaw, am daal yaa ñu gën nag, wax dëgg Yàlla tey nangu nañ ko nag. Fi ñu aw ak yow yépp teewul ndekete wóote yaa dem ba nekkaat nii. Ñu daal nangu nag erreur bi ñu def ne wa in kunna la xaatiin. Ak doonte ñun nag ñi ngi woon nag ci erreur, ñi ngi woon ci ay bàkkaar. Waaye gis nga yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, jikko yu baax yim yor. Ñii tey ñuy jara yedd lañ. Ñu bu ko neexoon mu fayu, bu ko neexoon mu woo waa dëkk ba ñëw mu toroxal leen ni ñii ñoo ma defoon jëf yu ñaaw ya. Waaye déedéet, lu mu leen wax? Qaala la tasriba alaykum al yawm yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Nee na tey kenn du leen yedd, suñ boroom moom kuy jéggale la, Yàlla na leen jéggal, te moom mooy ki ëpp yërmaane. Gis nga bàyyi na lépp mu jàll. Loolu mooy jikkoy ku bëgg a xaritoog borom tabaraka wa taala, mooy da ngay doon kuy baale ginnaaw boo jekkoo. Doo doon ko soxar koo xam ne da ngay nekk fii rek di dóor nit ñi, di leen indil ay jafe-jafe, di leen bund xataal, soxar, di jàppi tëj, comme mën a toroxal toroxal. Déedéet, ñoom daa bokk ci seeni jikko. Ñoom ñi nga xam ne ñoo xaritu borom tabaraka wa taala mooy ay baalekat lañ. Loolu nag tekkiwul ne du léeg-léeg duñ fayu de, ah kay, parce que lu nekk place am na. Am na xeetu tooñkat yoo xam ne boo leen baalee dañuy gën a dolli ko tooñ. Ñooñu nag léeg-léeg dañ leen a war a mosal lenn ci seenu tooñ, bañ mën a bàyyi. Léeg-léeg it nga gis nit koo xam ne dafay not ay nit, di leen tooñ tooñ yu metti, yow nga man leen caa génnee ca tooñ yooyee mu leen di tooñ. Foofa bul wax dañ koy baal, kooku daa laaj ñu jox ko atteem ak xam duma ko ba muy bëgg a dee, wala ñu def ko loo xam ne bu ëllëgee duutu tooñ. Waaye nag ki nga xam ne moom yow la tooñ, yow sa bopp, dem na ba nga jekk ko, jéggulu na comme ñii, nangu nañ seen bàkkaar, xam nañ ne def nañ erreur, booba nag jëratul nag di nekk foofa rek nag ne danga ko mbugal, Danga ko gàccaal, déedéet, waaye jéggal ko mu dem, jéggal ko mu dem. Moo tax suñ borom tabaraka wa taala wax ne fal yaafu wal yasfaxu ala tuhibbuna an yaxfira allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Nee na dee leen jéggale di baale, xanaa bëggu leen Yàlla baal leen. Kon jikko baale daa bokk ci jikko yi Yàlla gën a bëgg ci jaam bi. Looloo tax biñ ci tolloo jikko na fee ñëw, jikko boobu waxoon nañ ci ay aaya yu bari ak ay xadis yu bari yoo xam ne dafay wax, dafay tegtale ne ku bëgg doon xaritu Yàlla, jikko boobu foo doon foo jaar mu nekk ci yow. Kon boo gisee ñu indi histoire yu mel nii, comme histoire Seydina Yusuf alayhi salaatu wassalaam ak yeneen histoire yi ñuy indi nii, lañ doon jàng pratique bi lañ soxla léegi. Maanaam jàng nañ xam-xam bi, xam nañ yan jikko mooy tax Yàlla bëgg jaam bi, xam nañ yan mbir mooy tax Yàlla xaritoog jaam bi. Léegi nag ñan ñoo dund loolu, dund giñ ko doon dund nga xam ne moom dañ ko doon jëfe, dañ koy indi. Bu ko defee nit ki boole xam-xam bi ak pratique bi, boobaa la mbir mi door a mat. Histoire yi boo gisee ñu indi ko di ci yàgg di ci taxaw, te dana continuer ak diir bu yàgg a yàgg te duñ ko bàyyi, parce que moo ëpp solo mooy liñ doon jàng ñu indi ñu ko dund ñoom. Gis nga kon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam baale ak jéggale ni mu ko doon dunde. Xam nga ne kuñ def jëf yu mel nii yépp ànd ak loolu ci saasi automatiquement rek nga daal di baal lépp, lépp daal di jeex. Loolu kon dañ cee war yeer suñ bopp bu baax a baax bu dee ne dañoo bëgg doon ay xaritu Yàlla. Nit def ñu lu rëy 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 rëy, lekk suñu alal wala mu def loo xam ne du garaaw a garaaw a garaaw la, buñ ko ci toppoon addunaam yépp mën a yàqu, mën nañ ko cee toroxal, mën nañ cee xaawi suturaam léppam. Waaye ñëw na nangu na ne moom moo def erreur te it parewu koo defaat, réccu na, ñu baal ko mu dem. Bokkut ak nag tooñkat boo xam ne boo ko baalee day tax mu gën a tooñ, parce que foofu baalee du palaasam. Maanaam ki nga xam ne boo ko baalee day tax mu bew, day tax mu jàpp ne dangaa ragal, day tax bu ëllëgee mu tooñaat la, wala sax bu ëllëgee day gën a teg tànkam ci tooñ, ne kon lii moom yoon wu neex la. Masala lekk na sa alal, boo ko baalee mu jàpp ne yow ab dof nga, daal di demaat lekk alale jàmbur, daal koy far def métier. Déedéet, foofu kenn du fi baale, danga koy jàpp teg ko ci yoon. Waaye ki nga xam ne moom daa réccu, yëg na erreur am, xam ne ne lii mu def njuumte la, te jàpp nga ne baal gi moom du tax mu delluwaat, du taxit mu defaat ko keneen, boobaa nag baaleel, jërul nag di topp. Kon fii la ñuy yem tey. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
يا نفس توبي وارجعي.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى
وعن المهالك فارجعي.
يا